ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Mbokk yi, tey la àllarba 28 ci weeru kor yi ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru juin ci atum 2001. 28 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub àllarba bi, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy tere tere waccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Nu bàyyi xel ne 28 ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ajjana, maa ngi lay ñaan it nga musal ma ci sawara. Allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min an naar. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku am kawar na koy teral, maanaam na koy toppatoo, di ko peñe ak di ko diw, waaye bu mu ko bàyyi mu tasaaroo wala muy baramu, ndax set ak rafet ci cib gis dafa bokk ci li ñu sopp. Xadis bi Abu Daawud moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana lahu shahrun fal yukrimu. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5 waxtu bu tegal 25, tisbaar 13 waxtu bu tegal 34, tàkkusaan 16 waxtu bu tegal 34, timis 19 waxtu bu tegal 35, gee 20 waxtu bu tegal 46. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili, di so 19 waxtu wu tegal 31. Yàlla na nu Yàlla nangu te nangul leen, amin.
مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما